Sama loxo lu dul fete te xam nga tax est-ce que dama laaj man est-ce que loxo yi est-ce que mënati naa fudiire loxo yi, est-ce que mënati naa fudiire? Dama lay laaj bu fekkee mën na nekk nga wax ma. Loxo yi xam nga mënut a fudiire. Loolu moo nekkoon sama dund. Sama yaay mag la, sama yaay amul doom bu góor, ñetti doom bu jigéen la amoon, kenn ki gaañu la. Man ak sama mag boobu ki ànd ak yéen ñun ñoo des. Moom këram na nekk, man sama kër fi mu nekk maa ngi nii. Ku ma lu ma waaye mën a dimbalee te Yàlla tax rek, xeebu ma dara. Gis nga ko kër gi ma dëkk maa ko moom nag, waaye gis nga ko kër gi pareegut. Lu waaye mën rek te attan ko sa xol rek, xeebu ma dara, bañu ma dara.
Wali jali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole ndaare aduna ko.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni Yàlla suñu borom wërsëgal na la nga nar a seetaan vidéo bii. Tey ngay gis lu yéeme, tey ngay gis lu metti te doy waar. Maa ngi fii ci Mbuur, ginnaaw Medinatu Salaam, fi ñuy wax Xelkom. Li fi xew nekk na lu metti. Yaay joo xamante ni ay atam romb na 40 at ak lu topp, mu nekk di boyal ngir toggal njabootam gi lu mu leen suturaale ci biir koor gi. Waaye ndekete bi muy boyal fourne bi won ko ginnaaw, ci la sër bi jàpp ci ginnaaw. Lépp li nga xamante ni féete na ko ginnaaw dafa lakk ba ñor xomb. Jamono bi muy lakk nag fekk na ko mu nekk jigéen ju wérul, nekk ci guddi yu bët sa tëggul. Xam ngeen lakk-lakk fi muy jàpp ci biir xol lay jàpp. Te wax dëgg Yàlla munta tëdd, mënta tëddee wet, mënta tëddee benn côté, toog lay def ba bët set. Ma lay ñaan yow mi seetaan vidéo bii te Yàlla rekk tax, partagel vidéo bii ngir jëmm Yàlla. Soo amee loo ko dimbalee li lay war a suuli, bul ko téye. Xamal ni yaay la joo xamante ni dafa uuf ak njabootam, doon leen toggal barkelu ngir ndogu. Gis nga ko li nga xamante ni mooy fourne boobu daal di jàpp, lakk na yaramam bi ba mu ñor xomb. Mu nekk nag ci guddi gu bët setagul. Boo leen xoolee fi mu dëkk ngeen xam ni ku ñàkk moo fi dëkk. Boo leen xoolee fi mu nekk ngeen xam ni yaaju gore moo gor ci ngorom, uuf ak njabootam te mënu leen a daw. Ma lay ñaan te Yàlla tax, leer na ma ni borom xol bu rafet nga. Ma lay ñaan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, leer na ma ni yow miy seetaan vidéo bii Yàlla def na ci yow xolu yërmande. Li laay war a suul yi kay nga jàppale sunu wayjur bii. Amaana mënul wax sax bu baax ndax métit yi nga xamante ni moo géeju ci xolam. Partagel vidéo bi ngir Yàlla, ngir defkatu lu baax yi bu ñu yemee ci lii mën koo dimbali, taxawu ko, ndax place am nag wax dëgg Yàlla nekkul ci biir kër gi. Kaay leen ñu egg ci biir kër gi ngeen xool soxna si lu ko dal. Wallaay xol mënee su koo muñ, ñu àgg ci biir.
Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a yittewoo, ñii ku leen mën a seetaan yittewoo. Dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel, de ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal. E nattoode kerkeraanu awliyaahe, ku ko weddi laaj ko xayrul anbiyaahe.
Soxna si na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Fatou Diouf laa tudd.
Fatou Diouf, lan moo la dal?
Man de damaa lakk, dama doon boyal di waaj a taal ndogu ma lakk. Léegi nag bi ma lakkee xaw ma ne sax damaa lakk, damaa jékki-jékki sant ne sama gannaaw mu ngi tàng. Léegi ma gestu, ma gis kii bi sa safara baa ngi tàkk. Léegi ma daw ma àkk sama yaay, te fii man sama yaay sama benn doomu ndaw bi ñoo fi desoon. Léegi ma àkk sama yaay rek, àkk naa ko ñetti yoon ne ko yaay maa ngi lakk, yaay maa ngi lakk. Bu tànqee ndox mi jub ma weññeeku, tànqaa ndox mi jub ma weññeeku. Léegi bu ma xoolee xool ba xam ne sama gannaaw gi presque jeex na, ci kanam gi moo fi war a des. Te am na paanu ndox bu nekkoon foofu. Léegi ci laa arrière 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 ba xam ne du ma moy paan bi, ma bàyyeeku ci biir paan bi. Léegi ci laa fayee nag. Léegi ñu woowee suñu benn dëkkandoo bu nekk fii ni Cheikh Gueye, kooku moom yóbbu hôpital.
Biñ la yóbbu hôpital, lan lañ remarqué ni moo lakk ci yow?
Boobu xool nañ sama gannaaw gi lakk na, ak sama loxo yi, ak sama benn dëkk bi côté bi fii nii yëpp dafa lakk. Yooyu dafa lakk, toog sa mënuma ko woon. Su ma lee bu ma lee même su ma tëddee bu ma bëggee jóg, tànk jàppuñu bopp bi ma def nii du ma jóg.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan?
Man kay li may wax que ñi may sànq pour ñu dimbale ma rek. Waaw, da instant bi ni samay mbokk def nañ liñ mën. Wax dëgg fa Yàlla, ba ma képp ku dégg, képp ku dégg, képp ku dégg na Fatou lakk na rek toogoo, même su fekkee ne mënoo ñëw sa def nga la nga am. Ordonnance yëpp wax dëgg fa Yàlla jënd nañ lépp, mais fi mu nekk nii nag lépp luñ ma mën a dimbalee pour ma mën a wër ba def sama ñëw, parce que man fóot moo nekkoon sama liggéey.
Fóot nga doon liggéey mu ngir dundal sa
Fóot ba sama jëkkër gaañoo 5 ati Yàlla, wóor na Seexu Tijaan, fóot laa doon liggéey. Amuma kenn ku ma dimbale. Su fekkee li may wax ay fen la, yal na sama feebar bi kon Yàlla bu ma si jóg. Su fekkee li may wax ay fen la, 5 atu Yàlla teguma xaas boo xam ne moo ma ko jox sama loxo lu dul fete. Te xam nga tax est-ce que dama laaj man, est-ce que loxo yi, est-ce que mënati naa fóot yére? Loxo yi est-ce que mënati naa fóot yére? Dama lay laaj bu fekkee mën na nekk nga wax ma. Loxo yi xam nga mënut a fóot yére. Loolu moo nekkoon sama dund. Sama yaay mag la, sama yaay amul doom bu góor, ñetti doom bu jigéen la amoon, kenn ki gaañu na. Man ak sama mag boobu ki ànd ak yéen, ñun ñoo des. Moom këram na nekk, man sama kër. Fi mu nekk maa ngi nii. Ku ma lu ma waaye mën a dimbalee te Yàlla tax rek, xeebu ma dara. Gis nga ko, kër gi ma dëkk maa ko moom nag, waaye gis nga ko kër gi pareegut. Lu waaye mën rek te attan ko sa xol rek, xeebu ma dara, bañu ma dara, dara bañu ma ko. Mu nekk si wàllu kër gi, sama wàllu wërgu yaram, samay doom, sama yaay, lu ma waay dimbale bañu ma dara.
Ndax fii dina leen di faral di dal ngeen am jafe-jafe heure añ jot te du ngeen am lu ngeen.
Dañuy dal bu dëgg neexee Yàlla, des fois dañuy toog fii bu dëgër, des fois dañuy toog fii.
Bu dëgëree te yow mi nga xam ni yaa daan dem di uti di fóot di indi ci kër gi, tey lakk nga lakk yu méttee métti yi, tey boo demul liggéey ana waa kër gi fan lañ jëm?
Ah, moo ma jaaxal. Man kay jour mu njëkkee lakk, man loolu laa njëkk a xalaat. Jour bi ma lakkee sama xel demul si lenn, te jour bi ma njëkkee lakk altine laa lakk, te samedi ba am na sama client yi ma waxante woon dama leen di fóotal ci samedi ba. Wóor na Yàlla pour ma mën a préparer sama julli. Te maa ngi nii gis nga ko, xam nga ne samedi boobu xam nga dëgg dew ma, ndax ku nekk si loolu hôpital xam nga doo mën a liggéey ji. Man fu man daal li ma la mën a wax mooy fóot mooy sama liggéey.
Mu mel ni fóot mooy sa liggéey, waaye lakk bi fu ko waay nattu weesu na ko, waaye mu mel ni nag dafa am leneen loo xam ne moo rax ci lakk bi te bu amul taxawu loolu mën naa yéeme lool.
Instant bi damaa ngi ne fi mu nekk fóot moo nekkoon sama liggéey, mais lakk bi tamit am na leneen lu ci rax, ndax xam nga ne yaram bu mel nii xam nga métti na. Fi mu nekk bu guddee gis nga ni ma tegee ngegenaay nii, nii laay tëddee ba bët set, nii laay def wala may nii sama loos ba bët set ma doog a jóg. Su ma tëddee fi ma tëdd day tàng mel ni sama gannaaw gi day bax. Su ma jógee fi ma tëddoon day kole tooy xepp. Du ma ñemee kër fi mu ne daal lépp lu may def dañ ma koy defal comme xale bu ndaw laa mel booy seet. Dara mënuma ko fii ma toog nii.
Dara mënuma ko fi ma toog. Baye Pape, nekk na lu metti, yaay joo xam ni da daan daw di fóotaan ngir dimbali ak njabootam. Bi borom këram génne àdduna ak léegi def na 5 at, du kenn ku koy dimbali lu dul wërsëgam, mu ngi ko yaakaar ci ay loxoom di fete fóot la mu am mu indil ko njabootam. Waaye lakk bi nar a yàq àddunay soxna si. Nga nekk nit ku baax te di ko seetaan, nga nekk borom xol bu laab te di ko seetaan, nga nekk ku Yàlla baaxal te nga bari yërmande. Maa ngi lay woo ci ndimbal ak yërmande. Ku am dund baax na, ku am lum fajoo baax na, ku ko wuutu ci njaboot gi baax na, ndax fi mu toll nii xelam dalul. Metit yi xam ngeen lakk fi muy àgg ci biir xol, meew sax mënu faa joti ba di ko dalal, lu dul dalal xelam ci wàllu njaboot gi nga xamante ni ñoom la uuf, te bu demul fóoti tey ñoom duñu lekk, te mi ngi toog ci kër gi, kër gi di fande ak a nekk ci ay tolof tolof. Maa ngi lay ñaan yow borom xol bu laab bi, maa ngi lay ñaan yow ku tedd ki, maa ngi lay ñaan yow miy seetaan vidéo bii, lillaay wa rasuli, bul xeeb sa dërëm, bul ci yéem sa dara, te Yàlla sa borom tax, dimbalil soxna si te Yàlla tax. Kër gi de boo ko gisee di nga xam ni metti na de, waaye moom mii toog jàmbaar la. Dégg ngeen ko, nee na kër gi maa ko moom, waaye lu fi nekk maa ko fi def. Te tey jii nii maa ngi nii tëdd, mënuma defal sama bopp dara, ma mel ni bébé bu ndaw boo xam ne lu muy def dañ ko koy defal.
Xam naa ni lii may wax xam nga ko, maa ngi lay ñaan nga dimbali ko te Yàlla suñu borom rek tax.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi amee internet yi. Waaw, Baye Sowru di ko waxaat rek comme ni ko Baye Pape waxee. Wax dëgg Yàlla, bi ñu dugg see ci kër gi, ñu gis sunu waajur bi ak li muy dund, mu nekk loo xamante ni lu ñu touché la lool sax, ndax bu ñu sañoon benn doomu aadama du dund jafe-jafe, waaye rawatina sunu yaay yi. Te li ëpp ci coono yi nga xamante ni mooy faral di dal suñu yaay yi wala nattu yi leen suñu borom di teg, dara du leen ko yóbbee lu dul rek bëgg a dimbali ak wala bëgg a taxawu seen ak njaboot, ci la leen Yàlla suñu borom di nattu. Kon nag tey li ñuy def rek mooy woo képp koo xamante ni rek doomu aadama nga, wee képp koo xamante ni bonne volonté nga, képp kuy borom xolu yërmande, ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi, ngeen ñëw ñu ànd jaamu Yàlla ci jaamam bi te Yàlla rek tax. Ndax moom day ku ko dimbali tey dimbali njaboot gi. Gis ngeen magam ji boobu ba léegi mënul sax wax, ndax su xoolee rakk ji rek gis li ko dal, xam ne mënu ci dara. Dëkkuwaay bi rek soo fi duggee xam ne ñii wax dëgg Yàlla ay néew ju doole lañ, ñii waaye ay tumranke lañ. Waaye man li may woote rek mooy billaahi wallaahi, kii warul nekk fii. Non seulement fi mu dëkk sori na, ruqe na, waaye sori na trop ak hôpital. Ndax ñun bi ñu wàccee ci tali bi, li ñu dawaat pour mën a yegg si fii, wax dëgg Yàlla malaat warta nekk fii. Lu mu gën a gaaw ngeen jàpp ci ngir jëmmi Yàlla. Man de su ma amee ñu ma jàppale, wallaahi asim, ñu def ko ni ñu def ay moromam, maanaam jël si ko fii même bu doon suba la. Bu ñu sénégalais yi jàppalee, wallahi dañu koy jël si fii yóbbu ko Dakar ci suñu kër, ndax Dakar jege na hôpital yi te yore nañ oto. Suñu bëgg-bëgg rek mooy taxawu ko te jëmmi Yàlla rek tax. Kon nag maa ngi woo képp koo xamante ni doomu aadama nga, nga jàppale ñu te Yàlla rek tax, ngir ñu mën a gaaw ñëw jël si ko yóbbu ko Dakar, nekk ak moom, di ko yóbbu hôpital, faj ko ba mu wir, ba bés jot ñu indiwaat ko fii, teg ko ci loxoy njabootam gi, tàllal ko micro mu sant sénégalais yi, gërëm leen, ñaanal leen, xam ne bi mu tollee ci jafe-jafe, wax dëgg Yàlla sénégalais yi jàpp nañ ci. Te gëm naa ne vidéo bu ko sénégalais yi seetaanee am nañ xolu yërmande, nang nañu dimbalee, te képp ku ñu gis nga sonn dinañ ci def seen ñax, jaamoo ko Yàlla te Yàlla rek tax. Kon daal ñoo ngi xaar ñëpp ci ndimbal ak yërmande. Bu kenn ni 20 laa yor xeeb naa ko, déedéet. Bu kenn ni 100 laa yor xeeb naa ko. Yàlla xeebul yéemul, yéene rek la Yàlla di fay. Jamono bi nga yoree sa 200 di ko ci def, am na ku yor million gis ko te defu ko ci. Kon nag ku am 100, ku am 200, ku am 1000, ku am lu waay am, na ko ko jàppalee te Yàlla rek tax, ndax bu ñu ko dajalee rek mu mën ko taxawu te jëmm Yàlla rek tax. Maa ngi woo ñi nga xamante ni ñoo di waa groupe Kaay Def te Yàlla rek tax, nekk fële ci diwaanu Espagne, ñoom yaa ndey mu sëñ Fallu. Waaye di woo waa groupe Defal Yàlla ci néew ju doole, ñoom mama Yaxara ak mbooleem koo xamante ni rek moo ngi foofu ci groupe boobu. Waaye di ci woo soxna Ndey Fata Mbàkke Touba Ndindi actu.com, di woo képp kuy bonne volonté, rawatina ñi nga xamante ni ñooy suivre sama statut. Maa ngi leen di woo ci cas bi ngeen jàppaleeti ma ci te Yàlla rek tax, ngir ñu taxawu ko, jëlee ko fii ñu yóbbu ko hôpital. Ci jamono bii ñuy àddu, moom sunu waajur bi mi ngi jooy. Lu tax muy jooy? Gëm nañu ni tawat bi ko dal metti gi mu metti, dama jàpp ni sax suy xalaat ak fi mu nekk ni dafay jàpp ni du wér, ndax lan mi dem na ba toog amul lum fajoo. Waaye sañ nañoo yaakaar ci Yàlla, dalal xelam ne ko yaay bul jooy, Yàlla am na ñu am xol yu yërmande, Yàlla am na ñu am xol yu laab yoo xam ne ñàkkoon a gis sa vidéo bi mooy tey ñu def ci seen ñaq. Waaye buñ gisee vidéo bi def ci seen alal, dalal sa xel te Yàlla rek tax. Suñu pas-pas ak suñu bëgg-bëgg rek mooy ànd ak sénégalais yi taxawu la ba nga wér, ñu delloo si waat la fii ci njaboot gi, incha allahu rabbi. Kon nag foofu la ñuy wàccee kàddu yi, xaar ñëpp rek ci ndimbal ak yërmande jëm ci jaamu Yàlla yi te Yàlla rek tax. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf.